Ci démb dafa amoon li nga xam ne xewoon na fi ci gox bi ba mu am ay ndaw yi doon jamante. Waaw, lan nga wax ci insécurité yi nga xam ne moom moo nekk ci gox bi?
Waaw, affaire jamante bi daal moom, man wax dëgg Yàlla, daf fii nii toujours dafay faral di bari lu mu fi am daal. Loolu daal xam na affaire ñàkk sécurité laa ko gisee. Tey benn cas, benn côté bi moom, ma jàpp ne nguur gi suñ jógoon si maanaam ku rey nit ñu xam nañ la def jéem laa rey, ma ne konoon affaire jamante bi dana wàññeeku daal, wala bu dañut it dana wàññeeku baax a baax a baax.
Waaw, loolu moom dëgg la quoi. Fan yii passé nii rek suñu benn rakk la sax presque booy, man xam naa ko sax. Ooy fii lay jaar, oto mbalit lay dawal. Waaw, ndax moom moo doon ci yaayam daal, moom moo doon góor daal. Ci yaayam daal benn góor rek ci la ci am. Góor ak jigéen la, mais moom rek moo nekkoon doomu góor ci yaayam. Mais booy moom wax dëgg Yàlla moom ku am jom la daal, nangu woon na liggéey te daal moom liggéey rek daal, bu wàccee muy wetu yaayam.
Ñun de information biñ la mën a wax mooy l'essentiel nekk ndoo ak ñun ci kër gi ci ak façon bu rafet, bu doon suñu rak, ñu bokk ak moom yaay. Suñu enfance yëpp fii lañ ko defee ñun. Juste te dog nañ ba pare, bon, ñu ataaya loolu deuxième bala ñu yegg si troisième, mu ne xaaral ma génn ñëw. Mu dem ñëw, quelques minutes après ñu woo si ñu ni dañ kaa da doon jote foofu.
Waaw, moom amul benn problème, mais xëy na ndogal la tamit, ndax maa ngi dégg tamit ñuy wax xaw ma waa ji xaritam la woon daal, affaire jigéen la, affaire rival yooyu daal. Waaw, loolu daal dégg naa ko ci daal, mais nag xaw ma nag ba xam lu am la wala daal, mais dégg naa ko ci moom.
Non, yàgg naa am nag. Man bi ma fi ñëwee léegi daal dégg naa ñetti cas yoo xam ne demee na noonu. Benn bi benn borom charrette moo jàppante benn waaye mu jam ko. Benn bi ay law bi yu nekkoon fii la. Benn bi ku mujj am ni mooy borom oto mbalit boobu noonu. Affaire yu jàppante yu sew yooyu, xam nga rey si nit it si maali faru, loolu neexut a kii daal.
Samedi si guddi la lool, biñ dogee ba pare, ay bañ ataaya pare, balaa ñuy reer, balaa minuit, ay 23 heures la dem. Ay minuit ñu woo ñu dafa da doon jote, woowee da doon jote. Bon, après riir yi nag bëri na, information bu nekk nit ñu ngi koy jote, mais ñun ñii le principal mënuñu la wax exactement les faits.
Waaw, loolu daal lañ jotee. Dégg naa daal booy bi ñoom ñaar yàggoon nañ di dund, mais finalement nag dafa dem ba dundatuñu ñoom ñaar. Mais booy bi nga xamante ne tamit moom mooy dawal oto bi daal, li mu ko jël yàggul. Xam naa booy bale tamit dégg affaire boobu, xam naa affaire bi neexu ko daal. Loolu daal laa noonu laa déggee affaire bi daal, mais xaw ma nag ba xam noonu la demee wala.
Parce que lu dul mu génne fii dem ni xaaral ma ñëw, bi mu ataaya pare deuxième ni xaaral ma ñëw dem, amaatuñu ci lu dul da doon jote, da doon xeex foofu.
Waaw, banlieue bi moom xanaa sécurité rek daal. Loolu daal fu mu toll la ñuy ñaan daal nguur gi daal jàppale ñu ci loolu, ndax fii moom dafa doy waar loolu, ndax booy fu mu toll nii moom wax dëgg Yàlla moom une heure rek ñu jam la. Waaw, te booy xaaju booy yëpp presque dañuy somee, liggéeyuñu. Léegi ci loolu la ñuy mën a dund, ni ñuy agressé noonu ci la ñuy nangu ay portable jàmbur. Timisement bi bu jotee moom ñemewoo génne sa téléphone. Mun naa ne sax même bëccëg bi sax bëccëg.
Mën na am ay xarit yoo xamante ne si mën nga ko bañ a xam. Mais kooku daawul ñëw ci kër gi. Manque de sécurité mi ngi fi. Suñ ci mënee dimbali bu baax a baax a baax dina am solo bu baax a baax a baax, parce que lii metti na, kenn bëggu ko. Chaque fois nga dégg ñu naan rey nañ doomu diw, rey nañ rakki diw, rey nañ mag diw. Loolu suñu te après finalement comme ni ñëpp yi wax rek, doo xam sax après fu muy mujjee, du am suivi, du am dara. Da ngay ñàkk sa doom mu dem noonu, nga ñàkk sa rakk mu dem, wala nga ñàkk sa mag mu dem par noonu.
Tim sa mbokku julit muy dund ngay dund, ngeen jotee si benn affaire bu ndaw nga rey ko te du mujj fenn, ñu tëj la si benn ay 10 ans, bàyyi la nga dem, ay say mbokk di ko gis mu leen di naqaru, duñ si mën dara. Xam nga loolu du solution.
Rek bëccëg sax dañuy nangu sa téléphone te doo ci mën dara. Ci diggu Dakar bi fii ni suñu banlieue bi, paaka la ñuy yor teg la ko, nangu sa portable. Bu dee yor nga dara ñu jël ko ci yow. Su boobaa doo ci mun dara. Wàllu sax pour nga gis ku la ci wàllu sax problème la, ndax boo.
Bëri ñi xamee tam.
Waaw, presque booy xaaju booy yëpp fi lañ dëkk.
Policier duñ fi dugg wala
Non, policiers yi ñu ñoo wax dëgg Yàlla, policiers yi ñu ngi ñëw nag, léeg-léeg ñu gis leen fi ñuy ñëw wax dëgg Yàlla. Waaye xam naa ne policiers bi ñoom tamit ñoom mënuñoo daj fu ne. Ñoom ñun ñoo mën a kii, waaye policier moom fu nekk ñu dem fa moom mënuñ lool. Kaa am na fenn ñu daw dem fa daal di ñuy deman, wala léeg-léeg ñu circuler noonu ay yu sew, nga jàpp ay jaaykatu yamba wala ay tuxkati yamba yu sew yi, waaye ay reyante nii moom daanaka police du bëri lu mu koy fekkee.
Xaaju boo yëpp fi lañ dëkk. Tey fu mu toll nii tey man boo xoolee tey ma jox la exemple, man su ma demoon tey police léegi déclaré loolu, man dañ may jëlal en ci loolu. Ba pare ñi nga xamante ne waat da nga dëkk ak ñoom dañ la ci sax mere, ndax dañuy obligé Doomu gox bi la, waroo woon dem police, affaire yooyu lañ lay gëmloo, te pourtant boo xoolee ci yoon li nga dem police, ñun ñëpp lay arrangé.
Am na ay diwaan yi nga xam ne auto police mënu fa dugg, mais est-ce que kii bi tam, dëkkandoo bi tam amuñu rôle bu ñuy joué ci loolu?
Waaw, dëkkandoor bi moom am na rôle ñu seen. Da ngay gis sa benn waaye mu leer ne kii bandi la, waaye dañ koy jéem a kii daal, di ko jéem a may doole, boo jéem a xuloo ne moytu ko. Xam nga boo la day may bandi bi kii daal force, maanaam ñu ne kii saay saay la, da leen ko bàyyi xel. Xam nga bàyyi xel bu ñu lay bàyyi xel, mën nga see def lu ndaw ba gaañ ci nit ñi di la ragal. Loolu it man jàpp naa ne sama xol loolu toujours daal day am fii lu bëree bëri.
Mais boo ko defoon tey dañ la ci mere, ndax presque boo xoolee tamit ñi koy def ñëpp da nga leen di xam, say rakk la ñu doon wala ñuy ànd ak sa rakk wala sax nga dëkk ak ñoom. Te ku mel noonu tey boo ne da ngay dem police déclaré ko, ñu jël si ko, kan moo ko def, ñu ne diw kat moo dem police, tey da lañ ci mere. Fekk ne sax moom mu ngi dund loolu, te boo xoolee yoon la sax nga def ko, mais dañ ci mere. Moo tax boo gisee tamit lu mel noonu da nga ciy maandu.
Waaw, mun loolu moom ci lañ ko yar, ci lañ ko yar. Benn doomu yaay, benn doom bu góor ci yaay tam ne dina dimbali, gisul kenn, yaay la gis, amul.
Gars yi daal la ñuy mën a jàppale ci loolu bu baax a baax a baax. Bu ñu amoon fi même bu dee fii sax benn sagaru police, poste police sax mu tane. Démb ci guddi rek sax benn copain boo xamante ne ci mairie bi lay liggéey, bi ñu jëlee mairie bi yàggul, démb xërëm lañ doon ndogoo ci affaire boobu lañ doon waxtaan pour ñu jéem a taxaw ci loolu ba koñ bi sécurité.
Jabar papaam gaañu na, ñu nekkandoo ci kër gi, man ak moom ñoo nekk ci kër gi ak mère bi. Man sama loxo bii la nekk, maa ko jàngal métier ci société bi ma nekk, laa ko jàngalee métier ba mu mën a dawal. Ma dem ci société bi, ñu jox ko oto, ñu bokk fu ñu nekk maak moom. Suñu wàccee, bu ñu xëyee xëy, bu ñu wàccee ñibbi si fii ba lii am. En tout cas nii la fa demee ci ñun.
Tey fu mu toll nii tey ya ngay xool tey ku fi dëkkul tey nga ne xaaral ma dem caaro yi, wóorul. Da nga cee xalaat lu ne, te su ma demee caaro yi est-ce que sax duñ ma agressé wala yooyu, fekk sax war ko sax demeewul noonu, mais da ngay ragal, da ngay ragal. Suñu quartier moom dafa dem ba finalement moom daal nga dem feneen sax di wax fii nga dëkkee sax erreur la, dem ndaw la. Dañu yaakaar ne moom fii moom ñëpp dañuy agressé, ñëpp ay bandi lañ, fekk or ko demeewul noonu. Boo yi nga xamante ne dañuy ñëw di walli saan, ñoom dañu ñëw fii ñëw di def loo xamante ne naka dul noonu.
Mais nag quant à fait yi bëri nag, version yu nekk nit ñi ñu ngi koy joxe. Mais ñun le principal concerné mënuñ, xamuñu exact, amuñu information ni yi ñuy wax ni noonu la fa demee. Ñun liñ ci xam daal mooy génn na, dem na, ñu wooñu ci biti ni da doon jote, dañ kaa jam. Ñu dem fekk ñu dem mu ñàkk bak, ñu yóbbu ko hôpital mu ñàkk bakkanam.